Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen saa yu nekk. Di leen wax ne di leen fàttali rek, bu dee ñi nga xam ne dañoo bëgg di firilu gént ci WhatsApp bi, mën nañ ci woote. Bu ko defee bu ñu yónnee 3000 francs ci Wave bi ak seen gént, ñu firi leen ko incha allah. Ndax mbokk yi ko doon sàkku pour buñ leen ko day mën a defal ci WhatsApp bi, niñ leen koy defale saa yu nekk rek, ñu bokk di jàngat ak yéen ci gént yi nga xam ne nit ñi faral nañ di ko gént lu bare bari ak di ko laajit ngir ñu mën ci am ab takk-takk ci lum leen di junju wala lum leen bëgg a wax. Gént tey nag dañ leen indil gént ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu nekk ay laago, waa muy gént way laago, wala yow ci sa jëmmi bopp nga gént nekk, nga gént am laago. Laago mooy handicap, mooy handicap. Gént di maanaam di faj way laago, moo xam ku lafañ nga faj ko mu jub, wala ku gumba nga faj ko mu wér, wala ku tëx, wala ku lu, wala xeet yu deme noonu, koo xam ne xelam dafa dese di nga faj ko ci gént, loolu day am. Waaye nag loolu ñi nga xam ne ñoom lay faral di dal ñëpp, masalan ñuy faral di liggéey tur Yàlla lu bare bare, léeg-léeg ñuy gént di faj comme faatu nga dekkal ko, wala ku nekk way laago nga faj ko mu wér, wala nga wax dara mu soppali ko nangam. Loolu ñaar ñi liggéey tur Yàlla da leen di faral di dal lu bare bare. Loolu nag ñu bare dañ ci am ak jaaxle, yaakaar ne maanaam dañuy xëy rek wara mën a faj comme noonu ñu ko génte. Déedéet, loolu tur wi ci boppam moo lay tegtale wala boog moo lay firndeel ci ne boo ko toppee danga ci am ijaaba ba loo ñaan mu nangu. Maanaam faj gi ngay faj ñooñu ñuy wér day tekki maanaam ku ñëw ci yow aajoom faju, ñaan gu nangu lay doon, wala Yàlla may la ngay mën a faj tawat yu bare bare bari ci tur woowu soo ko toppee. Ñaare tur Yàlla day faral di junj lu mel noonu. Gént di leel way laago, maanaam seen biir toggal leen di leen jox ñam ñuy lekk ay way laago, loolu ba tey lu baax la ci ki nga xam ne moo ko gént, ndax dañ koy gën a ñaax ci lu baax li muy defal néew di doole, néew ji doole. Te tamit ak yëkkati ko ci la, ak yëkkatu lay doon ci moom ak ndimbal. Mooy gént di ne ci biir way laago yi di leen jox ñuy lekk wala di leen dimbali. Loolu lu am solo la ak yokkute la ci ki koy def ak mbaax, loolu lay tegtale. Ba tey ki nga xam ne dafa faatu nekk barsàq, soo géntee lenn ci ay cëram mu laago, moo xam loxoom làggi, moo xam tànkam làggi, moo xam mënula wax, mu lu wala mu tëx wala sax mu gumba, yooyu maanaam bàkkaar buñ koy topp la ci cër boobee. Fekkee tànk yi la, xañ na ab safaan bam daan def la, bu fekkee loxo yi lam daan def ci loxoom ci bàkkaar, bu dee bët yi kazalika, loolu bàkkaar buñ koy topp la ci cër boobee mu def, mooy waral làggi wala sax mbugal, wala mu doon ak mbugal. Waaye yu mel noonu nag li ma koy faral di wax, li mu ci jublu rek mooy ñi nga xam ne dañoo nekk barsàq, maanaam amatuñ benn relation bu dul ci gént rek lañ mën a jëflanteeg ñoom.
Moo tax léeg-léeg borom bi subhaanahu wa taala ci yërmandem di la wan sa mbokk mu nekk foofu, wala sa xarit, wala sa wëllëre lam nekk foofu, nga mën ko dimbali ci wàllu ñaan ak ci wàllu sarax, ndax loolu ndimbal la. Kon loolu nañ ci bàyyi suñ xel bu baax. Gént ku nekk barsàq laago moom gënul, ñoo ñaare ku laaj sarax wala xeeti ñaan dana ci baax. Ba tey lu mat a jàpp tamit, bu fekkee koo xam ne dafa feebar, ku tawat, nga gis ko mu yore laago di dem wala ginnaaw di dem, kooku tawat ja dana ci yàgg lool, te pour mu jógaat ca dana jafe. Waaw, defu ndànk tawat jooju tawat faatu lay doon moo ko yóbbu ci lu gën a bari. Mooy gént nit am laago, gént nit ku feebar tëdd tawat yore laago tànk wala loxo wala xeet yu dem wala gumba xeet yu dem noonu wala ginnaaw di dem, loolu ñaare boo deful ndànk tawat joojee moo koy yóbbu. Ci bàyyi sa xel bu baax, wala boog taraay ba dana yàgg lool, dana yàgg lool. Loolu it ab takk-takk buñ war a jàpp la. Yow ci sa jëmmi bopp nag, boo géntee laago, maa nga gént lafañ wala nga gént sa loxo laggi wala xeet yu deme noonu, loolu moom benn dana man benn dana tekki bàkkaar bu mag booy def, bàkkaar ci cër boobu ngay def. Dana tekki gàllankoor booy am ci cër boobu, maanaam ñàkk masalan bu dee loxo wala bu dee tànk, nga gént mu laago, bu fekkoon ne koy lis booy lis saxaar tukki nga gént say tànk laago, kooku gàllankoor la, dañ laa toog loo. Boo doon jëflanteeg nit wala jëflanteeg nit xeet yi dema noonu, nga gént say loxo laago, kooku dañ laa lànk loo, dañ laa bañ loo, bàyyil. Waaye jëmmi la nga gént jekk-jekk gis sa loxo laago wala say tànk laago, loolu gàllankoor wërsëg la, wala boog sa mbokk muy tëdd tëraayu tawat, tëraayu feebar dana koy doon. Lu mat a takk la moom tamit. Beneen bi it, suñ mbokk yi nga xam ne ñoom seen jëmmi bopp ñooy way laago, nga xam ne lo gàllankoor boobu lañ am, natt boobu lañ am, ay way laago lañ. Bu fekkee ñoom nag ñu gént ci biir gént ki seen laago deñ, maanaam ko xam ne lafañ la, nga gént di dox, da nga am sa loxo dagg, yow nga xam ne sa loxo dafa dagg, waaye gént nga ci gént nga mel ne lu amaat loxo, loxo bi saxaat wala yu demee noonu, loolu ak yokkute lay doon ci yow. Mooy lafañ bu gént di dox, loolu ak yokkute la. Wala ku muuma gént di wax, loolu it ak yokkute la ci moom, moom mi ko gént. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, yaakaar naa lii ab tënk la woon la rek ci way laago, laago gént laago, wala nga géntal ko nit, wala yow ci sa jëmmi bopp nga doon ko. Yi ay takk-takk la yoo xam ne boo ko takkee rek incha allah lu ci bare bare dana la mën a womat ba nga xam sa gént lu muy tekki. Laago nag, gumba nag ci laago yi la bokk, wala waaye gumba moom it dana tekki ak jaaxle, dana tekki feebar, dana tekki gàllankoor. Bu fekkee ne ko xam dafa bari di def istixfaar, wala daal mi ngi jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, waaw, bari na ñu koy def lim bu bare bare ci istixfaar wala ci xeeti ñuy jéggaloo borom bi subhaanahu wa taala. Loolu it ñaare mën naa tegtale ak jéggal. Su fekkee da nga gént sa tànk laago ci biir gént gi, wala sa loxo laago ci biir gént gi, wala nga toog nga laago, maanaa mënoo dox ci biir gént gi ba yàgg mu mel ne lu tinkiku, nga mel na nga meloon, loolu dana tekki ak jéggal. Laago mu deñ, loolu dana tekki jéggalu bàkkaar.
Ci ñiy liggéey istixfaar lu bari ak tur Yàlla, loolu it lu mat a jàpp la. Kon mbokk yi, li ab tënk la woon luñ leen indiloon tey ci wàll wi. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te di ko tasaare, ndax loolu bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.